أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي رضوان وتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla boole jéggal, di ñaan borom bi yàlla na saxal sunu xoli imaanu billahi, di ko ñaan mu ñuy xirtal ci ñu koy jaamu te lépp luñ ko jaamu rek mu nangu ko. Di leen ziyaare bu baax ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, di leen ziyaare ci émission bi nga xamante ne mooy Viatique, muy atazawud di ak yóbbal. Niñ ko baaxoo defee rek alxames bu jot ci waxtu wi incha allah diggante 15 heures ba 16 heures ñu teew fi ngir di def li nga xamante ne mooy ak fàttali, ndax yàlla moo ñu digal ñuy fàttalante suñu biir, ndax fàttali dina jëriñ way gëm yi. Tey jii incha allah ñu indiwaat beneen tomb bu ñu bëgg a fàttalante ak mbokk yi, muy tomb woo xam ne tomb mu am solo la, muy ak ragal yàlla. Lan mooy ragal yàlla? Njariñ yi nga xamante ne nekk na ci bu baax a baax, ndax borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci lu bari ci téere bii nga xamante ne mooy alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko ci ay xadis yu bari, waaye tamit borom xam-xam yi leeral ko ci seen téere. Ragal yàlla di mbir moo xamante ne ku ko yàlla def ci moom dafay mel ni am nga lépp, waaye lépp loo am tamit te ñàkk loolu day mel ni amoo dara. Ndax ni ko yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, at-taqwa, li nga xamante ne mooy ragal yàlla, raasu kullu xikma, mooy boppu bépp xam-xam. Lépp loo xamante ne danga koo bëgg ci àddina rek, li tax ngir mu mën a dox, ngir lii tax ngir nga mën cee am njariñ, ngir tax nga mën cee jariñu yow ba mën cee jariñe, ragal yàlla da ciy ne. La sëriñ bi waxoon rek ci téereem ba muy Fatqul Manaan, ku bëgg xam-xam na ragal yàlla. Ndax doomu aadama bu jàngoon mboolem téere xam-xam yépp, su fekkee ne ragalul yàlla, kenn du ko tuddee boroom xam-xam. Inna lazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Kon nit ki su bëggee xam-xam na ragal yàlla. Sëriñ bi sax waxaat na ko ci beneen ndénkaane muy kunkaati man waxshal ilaha li diinihi mutaafizan is laa yanaalu l ilma aasin mujrimu. Na nga ragal yàlla tey sàmmonteeg diineem, ndax koo xamante ne day mooy yàlla di tooñ du mën a am xam-xam. Kon képp ku bëgg a am xam-xam, bunt bi lenn la, mooy na nga ragal yàlla. Te boo ragalee yàlla, yàlla xamal la loo xamante ne jàngoo ko sax. Sëriñ bi waxaat ci ndénkaane boobu ne ku bëgg a wërsëg na ragal yàlla, ndax wa man yattaqillah yarzuqhu min xaysu la yaxtasib.
Borom bi nee na képp koo xamante ne ragal na ma, dinaa ko wërsëgal loo xamante ne du ko fàggu sax. Képp ku bëgg a mucc na ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy tax nga mën a am ak mucc ci àddina, mooy tax nga mën a am ak mucc àllaaxira. Képp koo xamante ne bëgg naa doon ki gën a tedd ci nit ñi, na ragal Yàlla, ndax borom bi moo wax ci Alquran: inna akramakum indallah atqaakum. Ki gën a ragal Yàlla ci yéen mooy ki gën ci yéen. Ki gën ci yéen rek, li tax mu gën mooy ragal Yàlla gi nekk ci moom. Kon day mel ni ragal Yàlla mooy mbir moo xamante ne ku ko am, am nga lépp, waaye ku ko ñàkk moom ñàkk nga lépp. Tey ji incha Allah nag ñu fas yéene indiwaat tomb bi ngir waxtaane ko, fàttali ko ak ñi nga xamante ne ñooy mbokk yi. Ragal Yàlla day tax Yàlla boo jëfee li ngay jëf Yàlla nangu ko, ndax Yàlla moo garanti ne man kat ñi may nangul bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy way ragal Yàlla yi. Innama yataqabbalu llah minnal muttaqin. Man Yàlla dinaa nangul ñi nga xamante ne ñooy way ragal Yàlla yi. Ragal Yàlla dina tax nit ki di génn ci ay xat-xat, dem ci li nga xamante ne mooy ak jàppandal. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib. Képp koo xamante ne ragal na ma man Yàlla, suñu Boroom mooy wax, képp ko ragal Yàlla, lépp loo dugg rek dinga ci am ak génn waay. Lépp loo dugg lu mu jafe-jafe jafe-jafe, Yàlla ne naa la utal buntu woo xamante ne fa ngay jaar ba génne foofu te doo am benn jafe-jafe. Ragal Yàlla dina tax nit ki nekk ci ak yomb, mooy jafe-jafe gu mu am ak yombal moo ci am. Inna ma al usri yusra. Borom bi moo wax ne wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp koo xamante ne ragal na Yàlla, ay mbiram dinaa ko def mu doon mbir yoo xamante ne mbir yu yomb lay doon. Ragal Yàlla sax dina tax nit ki loolee doon ab sabab ba mu tàbbi fi nga xamante ne mooy aljana. Tilka aljannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiya. Ragal Yàlla dina tax nit ki tàbbi fi nga xamante ne mooy aljana. Loolu doon sabab bi nga xamante ne fa lay jaar ba dugg ci kër googu. Ragal Yàlla nag, il faut que nit ñi ñu xam lan mooy ragal Yàlla, ndax doomu aadama ni muy ragalee gaynde ak ni muy ragalee nit koo xamante ne dafa am kàttan taxaw ci kanamam, noonee du bokk ak ni nga xamante ne noonee ngay ragalee sa borom. Nit ki ba ragalee Yàlla dafa am ay alaama, ay màndarga yoo xamante ne ñooy firndeel ne diw mi ku ragal Yàlla la. Bokk na ci comme ni ko Abdullahi Ibnu Mas'ud fire woon muy aaya boobu, ittaqullah xaqa tuqaatihi. Borom bi day wax ne na ngeen ragal Yàlla dëggi dëggi ragal. Abdullahi Ibnu Mas'ud wax ne mooy nit ki di topp Yàlla te bañ koo moy. Koo gis koo xamante ne mi ngi topp Yàlla te bañ koo moy, loole bokk na ci màndarga yi nga xamante ne day wane ne diw mi ku ragal Yàlla la. Muy benn. Ñaareel bi muy fàttali ko borom bi te bañ koo fàtte. Ñetteel bi muy sant Yàlla ci xéewal yi nga xamante ne sunu borom defal nag ko ko te mu bañ koo weddi. Kon ñett yooyu la Abdullahi Ibnu Mas'ud wax ne Màndarga yi nga xamante ne mooy wane ne diw ku ragal Yàlla la, manees na ko nattee ci ñett yooyu, donte sax yaatu na, waaye ñu tënk ko ci ñett yooyu rek, muy topp Yàlla te bañ koo moy, di fàttaliku borom bi te bañ koo fàtte, waaye di sant Yàlla te bañ koo weddi. Topp Yàlla nag am na ay alaama, muy alxawfu wal raja wal xubbu, muy ragal ak yaakaar ak sopp. Leen lu ci ne des na leeral nit ki nako la koy jëfandikoo. Alaamatu raja, wala nga tàmbalee ci alaamatul xawf, màndargay ragal. Boo nee man kat damaa ragal Yàlla, xam nga tey jii boo ragalee gaynde, gaynde bu ñëwee rek da nga koy daw. Nit ki lu mu ragal da koy daw. Waaye Yàlla nag boo ko ragalee, saa su ne sa yitte, sa bëgg-bëgg, sa xemmemteef mooy saa su ne di ko bëgg jege. Te lii tax nga mën koo jege mooy tarkul muxaarim, lépp loo xamante ne lu Yàlla araamal la, nga wattandikoo, nga daw ko, kenn du la ci gis. Kon nit bu ragalee Yàlla, la koy firndeel bokk na ci mooy lu Yàlla xaraamal na ko bàyyi. Kon doo wax ne man damaa ragal Yàlla ba noppi te fun la fekk yaa ngi nuur di sëgg ci li sunu borom xaraamal. Soo ko waxee sa làmmiñ tamit, waaye nekkul loo xamante ne mooy lu dëggu ci yow, ndax bu dëggoo ci yow rek lépp lu xaraam danga koy wattandiku. Kon lii war a ne diw dafa ragal Yàlla mooy day bàyyi lu xaraam. Alaamatu raja, màndargay yaakaar, mooy arrahbatu fi taati, mooy xemmem bi ngay xemmem waxtu wu ne, saa su ne, jamono bu ne ci ak topp Yàlla. Mooy fun la fekk rek yaa ngi kër-kër yi, guddi yeeg bëccëg yi, suba yeeg ngoon yi, lépp looy def rek nga di ko def ngir am ci li nga xamante ne mooy Yàlla sunu borom. Mooy da ngay xemmem ci bëgg lool, fun la fekk rek nga nekk ci li nga xamante ne mooy def lay jëriñ, te loolee mooy ak topp Yàlla. Loolu mooy firndeel na yow ku yaakaar nga Yàlla nga. Man damaa yaakaar Yàlla, la koy firndeel mooy fun la fekk na nga nekk ci loo xamante ne bu Yàlla nee woon jëmm ci waxin, ci misaal, bu taxawoon sa kanam, loolu nga def maanaam doo ci dellu ginnaaw. Mooy fun la fekk rek yaa ngi xemmem di bëgg lool li nga xamante ne mooy topp Yàlla. Alaamaatul xubbi, màndargay bëgg, màndargay sopp. Diwkat ku sopp Yàlla la, diwkat ku bëgg Yàlla la. La koy firndeel mooy ashawqu wal inaaba, mooy saa su ne cofeel gi ngay am sa diggante ak sa boroom, saa su ne yittewoo bi ngay yittewoo bëgg a delluwaat ci moom, ndax kat ci moom nga jóge, waaye tamit ci moom ngay dellu. Te loolee baat boobu waxtu wu ne nit bu génnee àddina dañ koy wax, muy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jóge, waaye tamit ci Yàlla lañuy dellu. Lay firndeel ne yow am nga alxubbu, mooy sopp sa boroom, mooy waxtu wu ne bëgg bi ngay bëgg a delluwaat ci borom bi. Waaye nag foofee saa su ne ni ma koy faral di waxee, dina am benn point d'interrogation boo xamante ne dañ koy laaj foofu. Nit bu génnee àddina ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci Yàlla la jóge, waaye tamit ci Yàlla lay dellu. Kon lañ fa war a laaj mooy naka la delloo ci Yàlla, ndax na mu jóge woon ci Yàlla noonee la delloo ci Yàlla. Ndax ba ngay jóge ci Yàlla da ngaa set wicc, taqoo dara, am li nga xamante ne mooy pureté, muy set wicc, mel ni tusi boo xamante ne tusi bu weex tàll nga wàccee ci kaw suuf. Waaye booy dellu, ndax tusi ba daa war a weexaat comme ni mu weexoon ba muy ñëw, wala kat dafa war a am ay tipp tipp yoo xamante ne tipp yu ñuul la? Loolee mooy question bi. Kon kenn ku ne war naa góorgóorlu ba na nga ñëwee woon ci ak set wit, booy dellu nga delluwaat ci ak set wicc.
Te loolee lay tax nag nga mën ko am, bokk na ci mooy ak ragal Yàlla. Góorgóorlu nag ci jaamu Yàlla, ndax wax naa ne ragal Yàlla bokk na ci mooy di jëfe santaane borom bi te wattandiku li nga xamante ne mooy ay tereem. Te Yàlla moo wax ci Alquran ne wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisin lahu ddin. Digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, waaye jaamu gi nag na ngeen ko sellal. Xam nga jaamu gi rek doyut, wa ma umiru illa li yabudullah, waaye nag muxlisin. Digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma man Yàlla, waaye nag soo leen bëggee jariñu ci jaamu gi na ngeen ko sellal. Mooy na ngeen ko def rek li wajhillahi taala, ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Ndax lépp loo xamante ne am na, xew na, te ba muy xew, ba muy am, jëmmi Yàlla taxut, loolee neen la. Sëriñ bi wax na ko, wal taalami bi anna kulla ma sadar li gayri wajhi zil jalaali fa hëdër. Na nga xam ne lépp loo xamante ne feeñ na, lépp loo xamante ne am na, lépp loo xamante ne gis nga ko, te ba nga koy gis, ba muy feeñ, ba muy am, jëmmi Yàlla taxut, nee na fa hëdër, loolee neen la, poussière gu ñuy tasaare la. Kon Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla digal ñu jaamu leen ma, waaye nag jaamu gi boo leen bëggee mu jariñ leen, na ngeen ko sellal, na ngeen ko def rek ngir sama jëmm rek a tax. Fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Wax na ko ci Alquran, fa man kaana yarju liqaa rabbihi, képp koo xamante ne yaakaar na ne ëllëg dina dajeek boroomam, ku yaakaar na ëllëg dina dajeek boroomam, fal yaamal amalan salihan, na jëf jëf joo xamante ne jëf ju sell la, jëf ju baax la, jëf ju yiw la, jëf joo xamante ne buñ ci xoolee duñ ci gis dara lul Yàlla suñu borom. Loolu boo ko defee rek, insha allahu rabbi, Yàlla jëf jooju na doon jëf joo xamante ne jëf juy jariñe la. Lu waral loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne képp koo xamante ne mi ngi sellal ak jaamoom te mu def ko ngir Yàlla rekk a tax, 40 fan nga def rek, lépp looy def nga di ko def ngir Yàlla képp a tax, ci 40 fan yooyu Yàlla dina def ci yow li nga xamante ne mooy sa biir xol, li nga xamante ne mooy xikma, def ko ci sa làmmiñ ba lépp looy wax rek mu doon loo xamante ne luy jariñ doomu aadama la. Gis nga jëf te Yàlla tax dafa am solo. Yonent bi day wax ne sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg bokk na ci ñuy laaj, ñi ñuy njëkk a laaj boroom xam-xam bi ak boroom alal ji ak koo xamante ne dafa faatu ci toolub Yàlla. Dinañu woo boroom xam-xam taaj ko na ko yow kaay, yow ba nga nekkee àddina Yàlla joxoon na lool li nga xamante ne mooy xam-xam, nga taxaw di waaraate wala ngay digle wala ngay tere, waaye yooyee nga doon def ndax Yàlla képp moo taxoon nga di ko def, wala dangaa bëggoon ñuy wax ne diwkat ku bari xam-xam la, diwkat ku mën a wax la, diwkat làmmiñ bi daa neex. Su fekkee lor rek nga bëggoon nit ñi wax ko, kon nit ñi wax nañ ko ci àddina, jeex na, fii nii doo fi am dara, waliyaasu billah. Yàlla dina woo borom xam-xam ne ko dinañu lijjanti ba nga nekkee àddina xam-xam bi nga doon wax, lan moo tax nga di ko wax, ngir ñu wax ne borom xam-xam nga, wala ñu wax ne yow macha allah laaj buñ la laaj ci ay masala nga tontu, buñ la laajul sax nga ubbee doomu aadama yi di waaraate, di digle lu baax, di tere ak safaan. Ndax loolu Yàlla moo taxoon wala dangaa bëggoon nit ñi wax ne diw moo am xam-xam? Su fekkee Yàlla moo taxoon, Di nga ci jariñu foofu, di nga ci jariñu fii. Waaye su fekkee da ngaa bëggoon nit ñi tudd ko, kon nit ñi tudd nañ ko ci àddina, fii doo fi am dara. Loolu nag wal iyaazu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla dina woo benn borom alal naka yow kat ba nga nekkee àddina daan nga jox nit ñi suba ak ngoon, ku la laaj nga jox ko, ku la laajul nga jox ko. Waaye jox joxee jox jox joojee nga doon joxe, lan moo tax nga di ko def? Ndax Yàlla moo tax nga di ko def, wala da ngaa bëggoon nit ñi wax ne diw moo tabe, diw moo baax, diw moo mën a joxe? Su fekkee loo rek nga bëggoon, nit ñi ba nga nekkee àddina wax nañ ko, kon jeex na, fii nii doo fi am dara, waliyaasu billah. Yàlla dana woo nit naka yow kat dana laa rey ci toolub lislaam, da nga doon jihaad ba génn àddina. Loolee lan moo tax nga defoon ko? Te Yàlla miy laaj moo gën a xam fuuf ki muy laaj, waaye teewul dina laaj lan moo taxoon ngay jihaad. Ndax da nga ko doon def rek ngir yëkkati kaddug Yàlla, wala da nga ko doon def ngir intérêt boo xamante ne daa am ci loolu? Dëkk boobu sa dëkk ak maam la woon, wala daa amoon ay intérêt yoo bëggoon, wala fi nga doon liggéeyee la, wala daa am lu tax, wala nangam ak nangam ak nangam. Bu dee Yàlla képp moo taxoon, alhamdulillah, ndax ku faatu ci toolub Yàlla ay njëriñ yu bari mi ngi ci. Waaye su fekkoon àddina képp moo taxoon, wala nit ñi tudd ko, ba nga nekkee àddina tudd nañ ko, dara du fa jariñ. Kon yooyu sëñ bi lu jara bàyyi xel la, nit ki war koo wattandiku baax a baax a baax, di ko bàyyi xel, ndax jëf te Yàlla rek a tax dafa doon loo xamante ne mooy jëriñ doomu aadama. Ngistal daa amul solo, ndax lépp looy def te di ko def ngir nit ñi, nit ñi moom duñ la jariñ. Déedéet, nit ñi moom mënuñu laa jariñ ci dara loo xamante ne ba nga koy def Yàlla àndu ci. Déedéet, bu la nit ñëpp maase woon gërëm la, tagga la, taatagal la, wax na yow yaa baax, te jamono yooyu def nga loo xamante ne Yàlla àndu ci, tagg nit ñooñu du la jariñ dara. Waaye nit ñëpp bu ñu maase woon tey di la xas, di wax ci yow loo xamante ne lu dul noonu la, te jamono yooyu Yàlla ànd na ak yow, xas yooyee ak ñàkk teggin yooyee ak wax yu ñaaw yooyee du la lor ci dara. Kon fexeel rek am li nga xamante ne mooy ngërëmal borom bi, ndax loolu mooy li nga xamante ne moo lay jëriñ fii, loolu tamit moo lay jëriñ fee ñu xamante ne fa lañ jëm. Kon jëf ngir Yàlla lu am solo la, Yàlla ñu ci Yàlla dimbali bu baax a baax a baax. Jaamu Yàlla nag daa am solo. Jaamu Yàlla moo tax Yàlla bind ñu ngir ñu def ko. Waaye jaamu gi nag balaa nga di ko mën a def, il faut nga am ay jumtukaay yoo xamante ne moom ngay jëfandikoo ngir nga mën a noot noon yi nga xamante ne ñoo lay gàllankoor. Noon yooyu dafa bari, bokk na ci tënk nañ ko ci nashhadu, muy nuun di nafsu, shiin di seytaane, hëegi di hëwaa, deel gi di dunya, muy àdduna, muy bakken ak seytaane ak bànneex ak àdduna. Loolu nag ngir nga mën a xeex ak ñoom foo jaar nga jihaad. Kon jihaad dafa doon loo xamante ne lu am solo la, muy jihaad ak li nga xamante ne mooy noon yooyu. Sëriñ bi wax na ko ci ay téeréem: ruumu jihaadan nafsi ya iqwaan falakumu gaddan bihil jinaan. Man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaqtawi fawaida. Wa man yudim ala jihaadi nafsi fa faaizun inda xululi ramsi. Wa in suriftum ila aljihaadi fa qaddimu doolan min al agaadi wa huwa alxamriya aljihaadu al akbar kama bihi anhum ataana alqabar nafsan wa dunyan summa seytaanan lain hawan fa kulluha aduwun la yaliin. Sëriñ bi neen ruumu sàkku leen jihaada nafsi, di jihaat ak seen bakken ya iqwaan, yéen mbokk yi.
Kon falakumu, dina leen ñeel, xaddan, ëllëg, bihi, ci jihaad googee ngeen den jihaad seen bakken, aljinaan, ajjana. Man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu laa yactawi fawaida. Man lam yakun, képp koo xamante ne nekkut, li nafsihi mujahida, di jihaad ak bakkanam, fa innahu laa yaqtawi fawaida, kookee du laq mukk li nga xamante ne mooy ay njariñ. Waaye nag wa man yudim, képp ko saxal, ala jihaadi nafsi, di jihaad ak bakkanam, fa faaizun, kookay kuy texe lay doon, inda xuluuli ramsi, fas si wàccuwaayu bàmmeelam. Wa in suriftum, boo leen di soppeeku, ilal jihaadi, jëm ci jihaad, fa qaddimu, na ngeen jiital, daalan, ñeenti yii, minal aadi, ci noon yi. Sëriñ bi nee na wa huwa la hamriya al jihaadul akbar. Giñ naa ne ñeenti noon yooyu jihaad ak ñoom mooy jihaatul akbar, mooy jihaad bi gën a màgg. Kama bihi anhum ataana al xabar, kem ni nga xamante ne xibaar bi noonee la ñu dikkee wax ne jihaatu nafsi mooy jihaad bi gën a màgg. Ñeenti noon yooyu nag mooy nafsan, sa bakken, wa duniyan, topp àddina, summa seytaan, topp seytaane, allahin, kadi ko ñu rëbb, hëwan, sa bànneex. Fa kulluha, képp ci ñoom ñooñu, aduwun, ay noon lañu yoo xam ne laa yaliin, nooyuñu. Nekkul ay noon yoo xamante ne da ngay ñëw rek jaar ci ñoom jàll, déedéet, ay noon yu dëgër lan yoo xamante ne am nañu ngànnaay, waaye tamit am nañu kaso. Lil kulli sijnun wa silaaun yu'lam, fadxulu wa kassiru fa taslamu. Sëriñ bi nee na noon yooyu kenn ku ne ci ñoom am na ngànnaay loo xamante ne ci lay alagee aji jub ji, am na ngànnaay loo xamante ne ci la lay songee ngir bëgg laa alag, waaye tamit am na kaso goo xamante ne foofee nga ko mën a dugal ci kaso googu. Kon li mu lay digal mooy fadqilu, tàbbil ko ci kasom googe, wa kassiru, dammal ngànnaay googe, boo ko defee rek fa taslimu, di ngeen mucc. Kon sëriñ bi jox nañu ay jumtukaay yoo xamante ne moom la ñuy xeexee ak noon yooyu. Mënoon naa wax rek noon yi mooy àddina, mooy bakken, mooy bànneex, mooy seytaane, bàyyi la nga dem. Waaye noon wu ne wax naa lan mooy ngànnaayam, waaye wax naa lan mooy kasom. Loolu nag boo ko xamee di nga wattandiku li nga xamante ne mooy ngànnaay li mu am. Waaye nag bu dee moom song na la, di nga ko mën a tàbbal ci kaso bi nga xamante ne boo fa dugalee rek du man dara. Mu tàmbalee ci bakken. Bakken am na ngànnaay, waaye tamit am na kaso woo xamante ne ci kaso boobu nga ko mën a tàbbal. Fa nafsu bil juuci tawil tusjanu wa ma laha xaydun siwaahu yuclanu. Nee na bakken am na ngànnaay, waaye tamit bakken am na li nga xamante ne mooy kaso. Kon bakken nanga ko tëj ci li nga xamante ne mooy kasom. Bakken benn kaso la am, mooy soo bëggee moom sa bakken nanga ko tëj ci xiif, xiif goo xamante ne xiif bu gudd la. Wama laha xaydun, amul beneen jéng goo xamante ne mën ngaa jéng sa bakken lu dul ci xiif. Bakken benn kaso képp nga ko mën a tàbbal mooy xiifal ko. Boo ko xiifalee rek jeex na, sa bakkan moom moom nga ko, noo ko bëgg a def rek di nga ko ko def. Ngànnaay li mu am, ngànnaay loolu nga xamante ne ci lay alagee, ci lay songee nit ñi, mooy regg. Amma silaaquha alladi qad tamnau bi ilmu tiiq min hudan fa shibaaq. Sëriñ bi nee na bakkan ngànnaay li mu am, ngànnaay li nga xamante ne ci lay téye koo xamante ne aji topp la te tere ko ba du nekk ci li nga xamante ne mooy ak njub, mooy fa shibaax, lekk ba regg. Boo toppee sa ndajoor lekk ba regg ba suur, na la wóor na yow sa bakkan moom na la. Te effectivement biir moom bu dee daa suur rek, mboolem cër yépp dafa yeewu, waaye biir bu xiifee mboolem cër yépp dañuy nelaw. Kon nit ki mën naa góorgóorlu bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne fexe ba noot li nga xamante ne mooy bakkenam, tàbbil ko ci kasoom mooy xiif. Waaye nag boo sàgganee ba sa bakkan moom la, mooy lekk ba regg, fa mu lay yóbbu rek mooy ci ay musiba. Te lekk ba regg, gaa yi baax yi dañ koy wattandiku. Boo demee ci téere bi naan xuqal bukaahu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati, bokk na ci melokaan gaa yu baax yi, kaanu yuadduuna tarkal wirdi ma shibaqin min alxalaali min asbaabil musibaati. Sëriñ bi nee na gaa yi baax yi ñaar yi dañoo wax ne bokk na ci liy sabab musiba. Benn mooy tarkul wird, bàyyi wird. Ñaareel bi mooy lekk ba regg ci lu dagan, lekk ba regg ci lu dagan. Kon boog boo lekkee ba regg ci loo xamante ni lu ñu sib la wala lu ñu xaraamal la, loolee moom leen naan gisuma la mbaaw. Comme que lekk ba regg ci lu dagan rek mooy tàmbali musiba, rawatina nag nga lekk ba regg ci loo xamante ne daganut. Lekk daal ni ko sëriñ bi waxee rek, waccaidu in niltumu fi i'tisaar an shibaqin fa innahu ra'su iqtiraar. Na nga wattandiku ci lekk gi, na nga ci wattandiku, góorgóorlul wattandiku lekk ba regg ci lekk gi. Na nga ko wattandiku lekk ba regg ci lekk gi muy lu dagan li, na nga ko wattandiku. Na nga jëfandikoo rek loo xamante ne dina dëgëral li nga xamante ne mooy sa ndigg. Waaye boo ko toppee ne la wóor ne fa innahu ra'su iqtiraar, bopp waru yépp mi ngi ci lekk ba regg ci li nga xamante ne mooy dagan. Sëriñ bi wax na ko, lekk ba regg ci lu dagan mooy tàmbali bépp musiba. Is shibaaqu saasi min alqalaal mabdaahu kullu charri fi l aqwaal. Lekk ba regg ci lu dagan am na ay gàkk-gàkk yoo xamante ne suñ ko doon lim fii ma ne su ko lim, waaye dina indi lu juróom benn gàkk-gàkk. Tan seetul xulub, day tax sa xol day waw. Ifsaadul uqul, day yàq li nga xamante ne mooy xel. Ibtaaluha xirdan yusaqixu nuqul, day neenal wattu goo xamante ne lu wéroon la, nga wattu woon mbir, jàpp ko lool, xam ko, mokkal ko, waaye ngay farataal di lekk ba regg, lépp loo téewoon sa xel te mokkal ko, da ngay dem ba mujj gi danga koy fàtte. Wa shi'lul aada min ibada wa an ulum xad xawat ifaada. Lekk ba regg ci lu dagan day diisal say cër ci mbooleem jaamu Yàlla, day diisal say cër ci mbooleem xam-xam boo xamante ne am na njariñ. Wa yansuru sheytaan wallazati aydan yuqaawi faxzarul afat. Sëriñ bi nee na juróomeel bi mooy day dimbali seytaane, juróom-ñaareel bi mooy day dooleel, juróom benneel bi mooy day dooleel li nga xamante ne mooy bànneex. Kon faadaru, na ngeen wattandiku al afat, gàkk-gàkk yooyu. Kon bakkan a ngoog, sëriñ bi nee na boo ci bëggee mucc, benn ngànnaay la am, benn ngànnaay la am, mooy lekk ba rek. Ngànnaay loolu bu la ko dóoree rek gañe na la. Waaye soo bëggee tàbbal ci kasom, lenn képp la, mooy nga xiifal ko. Mu ñëw ci seytaane. Seytaane moom, borom bi moo ñu wax ne seytaane mooy seen noon. Inna seytaan lakum aduun fattaizuhu aduwa. Seytaane mooy seen noon bu bir.
Jàppal leen ko noon. Kon ñun sunu noon mooy seytaane. Yenn saa yi sax nga dégg nit mu ne kii mooy sama noon, man sama noon baa ngi nii. Am ñu la wax ne noon gi daa xees, kii ne daa ñuul, kële daa gàtt, kële daa nangam, yooyu yëpp baax na, waaye noon bi dëgg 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 nag mooy seytaane. Seytaane dëgg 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 mooy noonu doomu aadama, ndax borom bi moo ñu ko wax: inna seytaan lakum aduwwun, waaye fattaxizuhu aduwa. Seytaane mooy seen noon, jàppaleen ko moom noon. Seytaane nag doon koo xamante ne ku naqaree jëfandikoo la. Amma rajim fa nauzu birraqim minhu wa min kulli muxaalifin mulim, li annahu muqaaribun fi kulli iin wala yusaaliq wala huwa yaliin, wa kullama sayartuhu sarixa xaama ilayka bil aza sarixa, wala lahu shuxlun siwa almuqaaraba li kulli aabidin bila mujaanaba, yaamuru bi tarki in amil amaruhu bi ajalin li kay yuqil. Sëriñ bi nee na ñoo ngi muslu ci moom seytaane, waaye ñoo ngi daw ci Yàlla ngir mu musal ñu ci ki nga xamante ne mooy seytaane, ndax moom waxtu wu ne li annahu muqaaribun fi kulli ayn, waxtu wu ne mi ngi xeex ak yow, te wala yusallixu wala yusaaliqu wala huwa yaliin, nooyut te doonul koo xamante ne dafa yéwén, déedéet. Wa kullama sayartuhu sariha qaama ilayka bil aza sariha. Saa yu la songee nga daaneel ko, buy jóg dafay jógaat ak kattan gu gën a ëpp doole gamu la songoon. Ngir lan rek? Ngir bëgg xeex ak yow. Wala lahu shuglun siwal maqaaraba, yitteem soxlaam du lenn lu dul léewtoo ak law, lu dul rek léewtoo ak yow. Bépp jaam bu jóg ngir na man Yàlla képp moo ma ñor, seytaane yitteem mooy bëgg léewtoo ak yow. Saa yoo bëggee def lu baax, la muy njëkk a def mooy yaamuru bi tarki, waaye bul ko def waay, heure bi jotagul, xaaral ba sa kanam. Soo góorgóorloo ba jéem a def loolu, mun a amaruhu bi ajalin, daf lay digal ngir nga gaawe ko, li kay yuqiil, ngir mu neenal li nga xamante ne mooy jëf jooju. Soo góorgóorloo ne man kat damay góorgóorlu ngir def ko, duma ko gaawe, fa in aba amara bi riya, daf lay digal jamono boo koy def nga di ko def ak ngistal, nga xam ne Yàlla taxatut. Soo góorgóorloo ba mucc foofu, fa in naja min zaaka bil afa amarahu bil ujbi summa hakaza xata yuilla saxya raahil maqaza. Kon mucc moom jafe na. Soo bëggee def dara, mu ne la bu ko def. Soo góorgóorloo ba di ko def, mu ne la nanga ko gaawe. Soo góorgóorloo ba def nànk, mu dugg ci yow, fexe ba ngistal am ci. Soo muccee ci ngistal googee, mu dugg ci yow ba nga yéem jëf ji. Noonu la koy toppee di ko toppee, soo amul ndimbalu Yàlla, ba jëf ji doon jëf joo xamante ne jëf ju naasaay lay doon. Moo tax sëriñ bi ne fa raaxibanhu kullu waxtin waqiin bil qarbi waddifaahi tukfal mian, fa daafi anhu in ataa muwaswisa bi zikri rabbina takun muqaddasa, wa minhu uz bi rabbika alkarim tanju idan min makri al azim. Sëriñ bi nee na kon waxtu wu ne, saa su ne, jamono bu ne, dee ko bàyyi xel di léewtoo ak moom, waaye dee ko bàyyi xel ci xeex bi. Sa bopp rek doyu la, na nga daw ci Yàlla, wéeru ci moom, ngir moom moo la mën a dimbale ci ki nga xamante ne mooy seytaane. Ndax li annahu kalbun alayka sallata mawlaaka fastain bihi la taalata. Seytaane dafa mel ni xaj bu Yàlla jël rek teg ko sa kanam. Soo bëggee mucc ci xaj bi, bul jël ay xeer di sànni xaj bi, déedéet, na nga daw ci borom xaj bi. Ci misaal, tey jii boo doon dox Benn xaj bëgg laa song te borom mi ngi fi, bul jël ay xeer wala bul ko jéem a song, ndax lu ne xaj na ci. Dawal rek ci borom xaj bi. Borom xaj bi bu nee xaj bi hey toogal rek, xaj bi day toog. Kon seytaane soo bëggee mucc ci moom na nga delluwaat ci Yàlla. Moo tax mu wax ne fa in tugaaribhu bila istiqaana bihi tasir bi zaaka zaixaana fa rubbama taqirhu aw yaqiruk in kuntama waadukuma wa yushbiruk. Bu fekkee da ngay xeex ak moom, da ngay léewtoo ak moom te dimbaliwoo ko ci Yàlla, nee na di nga mujj doon koo xamante ne ku doy di ngay doon. Saa yoo ko xeebee nga jàpp ne kii amul doole, wallahi boo leen wéetoo rek di nga wax ne ay waay su ma yëgoon. Xaaral ma leeral la, sëriñ bi nee na xasbuka mastagaara fi nusuusi min sha'nihi maa alfata birsiisi wa sha'nu balhaama alladi tabaqara ilman kafa zajiran liman tadabbara. Doone sëkk ngir nga xam ne seytaane Yàlla kat moo ko dooleel. Ñaar yii ma lay wax, mbiru Birsiis ak mbiru Balham, ñoom ñaar ñëpp ñu baax lañ woon, ñu tedd lañ woon, amoon xam-xam lool, doon ñu baax seen diggante ak seen boroom. Waaye ba ñu wóoloo ñoom seen bopp rek, Yàlla bàyyi ak seytaane, ci leen seytaane dugal foo xamante ne kéemaan la, ba ñoom ñaar ñëpp ñu mujj weddi Yàlla, ba ci sax concours weddi Yàlla ñu jël ci premier. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon laa taamanu makaida sheytaan xabla firaaqi ruuxi lil abdaan li annahu waata almamaati yaati shaasan li kay yaarimuhu attaati. Sëriñ bi nee na bu leen wóolu mukk pexem seytaane li fekk sa ruu teqalu koowul ak sa jëmm. Jamono boobu sax seytaane dina ñëw ngir bëgg laa xañ li nga xamante ne mooy ak topp Yàlla. Kon dellul ci borom bi rek, ngir moom rek moo la ci mën a musal. Seytaane nag am na kaso, am na ngànnaay. Wa sijnu seytaan bila xilaafin zikrul ilahi lmaanii lmuqaafi, amma silaaquha alladi yasul bihi mutian fa huwa al uful. Al uful. Sëriñ bi neen seytaane am na ngànnaay, seytaane am na kaso. Kasob seytaane mooy baril li ngay baril tudd Yàlla suñu borom. Del bari looy tudd Yàlla suñu borom soo bëggee jël seytaane dul ko ci kasom. Waaye ngànnaay li mu am, ngànnaay loolu nga xamante ne képp ku jóg ngir na man kat Yàlla képp moo ma ñor, ngir bëgg a topp Yàlla, ngir bëgg a tegu ci yoon bi, ngànnaay li mu am mooy day fexe ba yow da ngay sàggan, sàggan sa diggante ak sa boroom ci di ko tudd ak di ko fàttaliku. Ñetteel bi mooy alhawa. Wax na la àddina, wax la seytaane, wax na la bakken, wax la seytaane, mu ñëw ci li nga xamante ne mooy alhawa, muy bànneex. Bànneex nag kazalika niñ ko waxee rek, bànneex am na ngànnaay, waaye tamit am na li nga xamante ne mooy kaso. Bànneex nag kenn ku ne ak ni muy jëfandikoo bànneexam. Am na ñoo xamante ne seen bànneex ci lu bon sax lañ koy amee. Ñoom bu ñuy yëg bànneex ci seen xol, il faut que ñu def loo xamante ne lu Yàlla tere la ngir yëg bànneex. Am na ñoo xamante ne déglu musique ci lay amee bànneexu xol. Am ñoo xamante ne fecc ci la ñuy amee bànneexu xol. Am ñoo xamante ne tux ci la ñuy amee bànneexi xol. Am ñoo xamante ne sax jël seen jaasi sax dem agressé nit ci la ñuy amee li nga xamante ne mooy bànneexu xol. Waaye bànneex dëgg nag mooy bànneex bi ngay yëg sa diggante ak sa borom. Sëriñ bi nee na ñoom saxaaba yi xaazu xalaawata min al mazaqi, ñoom kat mosoon nañu bànneexu jaamu Yàlla, nga xamante ne seen bànneex ñoo ngi ko yëgee ci bu ñu nekkee ci ak jaamu Yàlla, bu ñuy julli, bu ñuy woor, bu ñuy jàng Alxuraan, bu ñuy saraxe, bu ñuy wax lu baax, bu ñu koy digle, ci yooyee la ñuy yëgee li nga xamante ne mooy bànneex. Te mbir mi foofu la. Bànneex nag am na kaso, am na ngànnaay. Wa sijnu lil hawa sukutun amma lam yaku za ifaada wa niama, amma siraaquhu Alladi bihi yasul sha'san fa kashtu lkalaam fi lfudul. Bànneex am na li nga xamante ne mooy kaso, am li nga xamante ne mooy ngànnaay. Kasom sa bànneex, soo ko bëggee tàbbal ci kasom, mooy da ngay noppi ci lépp loo xamante ne njariñ newu ci, xéewal newu ci. Lépp lu njariñ nekkul, lépp lu xéewal nekkul, nga noppi ci. Jëfe xadis ba: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Yoon bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay wax yiw. Bu ci noppee na noppi, xam ne lu dul yiw moom doonul loo xamante ne lu am njariñ la. Kon bànneex, soo bëggee mucc ci li nga xamante ne mooy sa bànneex, lenn képp la, mooy del baril di def, del baril di noppi ci lépp loo xamante ne amul njariñ, amul xéewal. Amma silaaquhu alladi bihi yasuul sha'san fa kashatul kalaam fi lfudul. Bànneex am na kaso, mooy noppi ci lépp lu amul njariñ, waaye am na ngànnaay, mooy fu la fekk rek ngay wax wax joo xamante ne amul benn njariñ. Te nit ki nag war naa fexe ba lépp lu muy wax mu doon loo xamante ne njariñ la, lu amul njariñ mu noppi ci. Yonent yi wax ne sallallahu alayhi wa sallam: min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci liy rafetal islaamu nit, lépp loo xamante ne amulu ko njariñ, bu mu ko wax, bu mu ko jëf. Kon sa bànneex, boo ci bëggee mucc, na nga fexe ba lépp loo xamante ne amul njariñ daal, bul ko wax. Waaye nag soo bëggee bànneex gaña la, lépp rek dee ko wax. Looy wax rek di nga wax bu wax loo xamante ne moom boo yëgoon doo ko wax. Kon wax nga ba li nga xamante ne mooy sa bakken, sëriñ bi leeral la naka ngay mën a xeex ak moom, ndax am na ngànnaay, am na kaso. Leeral li nga xamante ne mooy seytaane, am na ngànnaay, am na kaso, leeral na ko. Leeral li nga xamante ne mooy sa bànneex, am na ngànnaay, am na kaso. Mu ñëw ci li nga xamante ne mooy adduniya, muy àddina. Àddina nag, sëriñ bi da koo misaal ci misaal gu yéeme. Dafa ne àddina, man lañ koy misaal ci mag moo xamante ne dafa màgget, mu jigéen màgget lool. Misaaluha ajuzatun daniya fi asuubin nafisatin xafiya, yaasibuha al aqma xiina lam yara siwa libaasiha alladi qad xayyara, aaniyatan mustadrajan bi qubbiha bi qidbatin turdi lazi aqibaha, xatta ida mabtazama qad labisat wajaddaha mufaddatan qad xubisat, awrata aynin zaata shaybin muntina, busaaquha ka tu'laabin mustaajana, marga xadbin zaata qalqin janib, zahiruha yaurru kulla muznib, gadda bihi gadda ala yadayhi za nadama min kulli ma fi ma mada adama. Amma labibu fa mata laqaaha yaftash wa in raa al ada alqaaha. Sëriñ bi nee na àddina mi ngi mel nii màgget bu jigéen bu am ay at yu baree bare bare bari, 90 ans, 95 ans, wala sax ba 100 ans. Moomee nga xamante ne mooy màgget bu jigéen boobu, mu sol ay yére yoo xamante ne yére yu rafet la. Ci misaal nga ne jasneer, wala mu sol loo xamante ne muy cuub wala yu demee noonu, yére bu rafet romb la, wala mu toog. Ki nga xamante ne moom gisul dara lu dul rek ay yérem, day jàpp ne kii ab jànq la. Mu ñëw topp ko di ko labat, ànd ak moom, ànd ak moom ay jamono di ko labat. Waaye buñ demee rek ba soxna si simmeeku, day gis ne kii ndekete temps gi mu nekk ak moom yëpp, ndekete kii du xale, waaye kii ak mag la. Day gis ne ay yaramam day ras lool, mu doon koo xamante ne ay cëram day bank lool. Suy wax ak yow, tiflit yi mooy génn ci gémmiñam, mel ni mbaaloo mbaalo goo xamante ne guy sotti la, xeeñ lool. Su boobaa looy def? Nee na yow da ngay rëccu ne ay waaye su ma yëgoon, ndekete kii nii nekkul ab jànq, kii nii nekkul xale, ndekete kii nii rafetul, Kii nii mag la boo xamante ne dem na ba xobi daas, ma jël sama temps bi def ko. Looy def? Mu ne gadda ala yadayhi za nadama, da ngay matt sa loxo di rëccu min kulli ma fi mada adama, ci lépp loo xamante ne wéyoon na te nga saxaloon ko. Sëriñ bi nee na amma labibu, nee na képp ku xelu, fa mata laqaaha yaftash wa in raha aza alhaaha. Nee na képp koo xamante ne ku xelu la, saa yoo dajeeg moom, nee na yaftash, yaftash, da koy gëstu. Bul ñëw rek gis mbir rek mel noonu nga ne kii noonu, déedéet, gëstu ko, xool ko. Wa in raha aza, boo ci gisee lor rek, alqaaha, nga sànni ko. Ndax àddina misaaluha mi ngi mel ni bixtilaamin naim, mi ngi mel ni géntug kuy nelaw. Nit kuy nelaw yor junni, bul yeewu, ndax boo yeewoo du gis dara. Àdduna ngoog, lépp lu mën a misaal dala koy misaal nii rek, waaye dara nekku ci li nga xamante ne mooy li wér. Moo tax sëriñ bi nee na ahbalti dunya, àdduna kat daf maa jublu ilayya ci man xablu lu njëkk, wa bi'tuha, ma jaay ko, wa zaala annil kablu, samay jéng deñ, wa baxdahoo, ginnaaw ga, anni ya adbarat, àdduna dëdduma, waaye walam amil laha, waaye man jenguma dem ci moom de, li kaw ni haa, ngir xam naa ne àdduna moom daaru zulam, kërug lëndëm kepp la. Wa baxdahu lii ahbalat, mujj gi àdduna jublu ma, waawe inni naka man ahbalat, mu jublu lillaahi Yàlla, wa abqaa, Yàlla desal nag min nii samay xéewal. Wax ju am solo la muy wax ji. Sëriñ bi nee na dafa dox jëm ci boroomam, nee na àddina dëmmal ko. Sëriñ bi gestuwul xool àddina. Àdduna dox ba ci yàgg, ëlbatiku wan ginnaaw sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko yow man taxumaa jóg, Yàlla képp ma tax a jóg. Àdduna dem ba ci yàgg, xam ne mbir yaa ngi fii, mu ëlbatiku topp sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko man duma la gestu de, ndax xam naa ne yow mii kërug tooñ nga, kërug lëndëm nga, man dëmmal naa Yàlla. Moo tax mu ne fa kullama akunu zantifaahi bihi min addunya li zantifaahi fa innahu yakunu zaadan lil jinaan baada al buyuci wal jihaad zamtinaan. Lépp loo xamante ne gis ngeen ma di ko jëriñoo ci àdduna gii, ndax man àdduna ñoruma, Yàlla képp moo ma ñor, waaye lépp loo xamante ne gis ngeen ma di ko jëriñoo fii, na ngeen xam ne loolee ginnaaw ba ma ko jaayee woon la, ginnaaw ba ma jihaatee ak moom, suñu borom nag defal ma li nga xamante ne mooy xéewal yi. Jaawartu bil furqaani rabbi al muin, malaktu nafsiya wa zatu lain, ahastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan haadi li xawa wa li safal jinaan. Kon loolu lu am solo la. Dafa dëmmal Yàlla rek, àdduna wan ko ginnaaw. Mu dëmmal Yàlla rek, àdduna topp ko. Sëriñ bi gestuwul, dëmmal ko, àdduna demaat, dem ba càgg xam ne mbir yi fi la ne, àdduna ñëwaat. Sëriñ bi ne leen xam leen ne man soxla ma dara ci àdduna, waaye lépp loolu fi gis rek mu doon njariñ, daa fekk ginnaaw ba ma jaayantee ak Yàlla, jaay lépp wuti Yàlla, jihaad, xéewal yooyu nag moo daw wut ci ma. Mooy la mu waxoon ne jaawastu naas wa ma fi aydi naas illa rabbi naas, falama wasaltu ila rabbi naas aataani nafxu naas wa kafaani durru naas. Jaawastu naas, jéggi naa fi nit ñi, ila rabbi naas, jëmti dem ci borom nit ñi. Falama wasaltu ila rabbi naas, ba ma àggee ci borom nit ñi, aataani nafxu naas, jox na ma njëriñu nit ñi, wa kafaani durru naas, fegal ma lorub nit ñi. Kon nit ki bu jëlee boppam jox ko Yàlla, lépp lu mu bëgg rek Yàlla moo koy tàggat insha Allah, teg ko ci li nga xamante ne mooy loxam insha allahu rabbi. Yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex bu baax ak taysiir ci kàttanu suñu borom. Tey jii insha Allah loolu la ñuy indi woon tey ci waxtaan bi, waxtaane li nga xamante ne mooy ragal Yàlla, waaye nit ki fan lay jaar ba am li nga xamante ne mooy ragal Yàlla, ginnaaw ba mu góorgóorloo ci ak jaamu Yàlla, di jëfe ndigal yi, Di wattandiku li nga xamante ne mooy tere yi, sopp lool borom bi saa su ne muy daw di ko wuti ngir di ko xemmam, te saa yoo joxee ay jéego Yàlla gàttandu la, ñëw teeru la, ngir borom bi moo demee noonu. Waaye nag noon yi nga xamante ne ñoo ñuy gàllankoor, muy bakken, di seytaane, di bànneex, di duniya, lenn lu ci ne sëriñ bi wax na la ngànnaayam ak li nga xamante ne mooy kaso bi nga xamante ne ci nga koy tàbbal. Bu dee bakken, wax na la bakken moom fen rek ngay jaar ak moom, mooy da nga koy dugal ci kasom, mooy xiif. Benn ngànnaay la am, mooy lekk ba regg. Boo lekkee ba regg rek moom sa bakkan mën na la. Bu dee seytaane, kaso bi nga koy tàbbal mooy di bari looy tudd Yàlla suñ borom, zikrullahi, di ko bari lool. Ngànnaay li mu am mooy fexe ba nga sàggan ci li nga xamante ne mooy fàttaliku borom bi. Bu dee li nga xamante ne mooy bànneex, kasom mooy nga noppi ci lépp loo xamante ne amul njariñ, amul xéewal. Ga ngànnaay li mu am mooy fexe ba di la bari loo ay wax yoo xamante ne amul benn njariñ. Bu dee li nga xamante ne moom mooy àddina, li nga xamante ne moom mooy kasom, wa sijnu dunya uzlatun bi ilmin wa amalin li wajhi mu'til fahmi, amma silaahuha alladi bihi tubid fa huwa al muqaalata fi gayri mufid. Àddina benn kaso la am, mooy da ngay beru, waaye beru bi nag na nga beroo ci xam-xam ak jëfe xam-xam. Benn ngànnaay la am, mooy saa su ne di la jaxasoloo, ngay jaxasoo ak nit ñi, waaye jaxasoo goo xamante ne amul benn njariñ. Kon Yàlla na suñu borom dimbali bu baax ci noon yooyu ba ñu mucc ci ñoom, ndax ku mucc ci ñoom rek dina làq li nga xamante ne mooy njariñ. Incha allah tey jii loolu la ñu indi woon tey ci seen émission bi di Viatique, muy waxtaane li nga xamante ne mooy ak ragal Yàlla. Yàlla nañu ko suñu borom defal bu baax. Di ziyaare mboolem ñi nga xamante ne ñoon topp émission bi ci Facebook, ci YouTube, ci mboolem application yëpp. Ñu leen di ziyaar bu baax, di ñaan suñu mu defal leen tawfeex, defal ñu ko. Waaye di ziyaare bu baax Sëñ Fallu mi nga xamante ne moo nekk ci régie ba, di ko ziyaare bu baax moo Sëriñ Ndoy, di ko jox wàccuwaayam. Dox daje incha allah ba beneen alxames ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.